Amis internautes de Thiès Info, bonsoir. Dalee nag jàmm ci li nga xam ne moom mooy xibaaru ngoon gi. Rakk Pape Cheikh Diallo, rakk wala magam, lu mu ci mënti doon rek, sëram moom daal dina àddu ci li nga xam ne moom mooy mbir miñ koy toppee, muy maanaam mbirum boroomi ñaari tur. Mu àddu ci poñ yu bëree bëri, maanaam moom nee na la ñuy toppee magam wala rakkam nag amut. Moom nee na ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Pape Cheikh Diallo la mu wax mooy Pape Cheikh Diallo amut feebar bi nga xam ne moom mooy lu ñuy duppee VIH sida. Li ñuy wax ne itam ne képp ku ci woo rek ñuy xam ne faru Pape Cheikh Diallo nga, moom rakkam jooju wala magam jooju mu ngay xamle nag amut. Tungu ne du teew ñuy nataal, ñu teewlu ay kàddoom.
Sœur daal di ñëwaat ci li nga xam ne rek moo di plateau bi.
Li ñuy def nag baaxul. Wallaahi ñun nag dañuy toog rek jàpp suñu ñàmbur di xaar affaire yi jeex. Yàlla dina sotti lépp, incha Allah.
Waaw, mais
parce que bu toogee sa
Mais xam nga soxna si, li ngay wax nii, xam nga ne dinaa ko wax ci laaj bi de.
Waaw, bu déedéet, bu la neexee sëñ rek, gis nga sëñ bi, ñun doxuñu ñun ci lu ñàkk fayda. Ñun doxuñu ci lu ñàkk fayda. Sama yaay ngi, su ma paree léegi dama la koy fàtte.
Mais soxna si, li nga wax ne dafa garaaw parce que boo liñ ko.
Wallaahi xola. Voilà, ma ne. Allo.
Maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Voilà, ma ne léegi ba pare dañu def kii woon téléphone am yi. Ñiñ ko indil ñëpp pour def ko pour ñu xool ndax dañoo sekk dara wala yooyu. Affaire bi ba tey gisuñu dara. Ñu amul benn contact ak ñooñu. Dossier am c'est vite. Gis nga nu mu tudd sax, avocat bi dañ ne dañuy ut beneen avocat ak yooyu noonu, xam nga, rien que pour avocat boobu jéem a après wax ak nit yeeg yooyu noonu. Mais avocat bi xam la ñu wax. Jarul sax ngeen ut beneen avocat di yàq seen xaalis parce que dossier bi li ñuy seet si moom yëpp c'est vide, gisuñu dara. Parce que gendarme yi demee këram ak yu gisuñu dara. Gisuñu dara. Ba pare ñu dem, xam nga, comme dañ ne blanchissement d'argent daf si bokk ak yow, bañ demee dañ ko laajte: yow sa lan nga am sa kër? Mu ne leen man awma kër. Pour te dire que ni kii sax rek lay demee, boo ko woowee sax di ko may xaalis du dem jëli. Mu ne la aw, mu ne amul kër. Ñu ne ko kon joxe sa joxe lan ngay fayee sa kër gi? Mu ne leen damay liggéey. Fekk ñu ne ko ñaata ngay fay? Mu ne leen nangam. Lan fan nga ko jëlee? Mu ne leen damay liggéey. Billaay wallaay taala, xoolal, nee nañu ñoom wax nañ siti wax nañ ba ne këram la ñuy defee affaire yooyu yëpp, ay fête ak yooyu, këram kenn du fa dugg. Pour te dire que ni benn jànk bu mag la am, boo xam ne mag la, mère. Ah, kooku noonu kuy boo ñëwee sax doo ñemee def ay affaires yoo xam ne mooy loolu, rawatina koo xam ne yow say mbokk tout le temps ña nga fa, say rak ak say doom ñi ngi foofu. Gis nga boo demee xam na nga koy fekk muy def, moom du wuy sax téléphone, du wuy téléphone, du tontu message. Pour te dire que ni mu sécuriser boppam. Boo demee fekk ko day toog jël sol jàllaabeem, jàpp ba set, yor photo Sëñ Fallou bu mag ci këram, toog di wérd. Pour wan ne la kooku duggul ci benn affaire bu ñàkk fayda, ndax ñun xamuñu loolu. Billaahi gars yi jàpp.
Mu ngi noonu, sëru Pape Cheikh Diallo ngeen doon teewlu noonu, kàddu yi mu yëkkati rek doy na waar. Maanaam la ñuy toppee magam wala rakkam Pape Cheikh Diallo, nee na dara amu ci, maanaam lépp rek daal dañuy sosal ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo. Am na fa wànnent di mujjee ki gëtam, xanaa danañ ko xam balaa yàgg dara. Ñu wax ci liggéey bu ama am solo bi nga xam ne sunu way takk der yi def nañ ko, muy brigade régionale des stupéfiants bu office central bi nga xam ne moom mooy yëngu ci wàllum répression, maanaam ci wàllum trafic illicite des stupéfiants, mooy maanaam ñiy daan képp koo xam ne rek yaa ngay jëfandikoo wala ngay jënd wala di jaay sax lépp loo xam ne dañ koy tere. Ñoom nag daal di nañuy teg loxo lu toll ci 250 kilogrammes ñoll, maanaam chanvre indien. Ñu teewlu njiital ki nga xam ne moom mooy BRS, moom daal dina dikkaat ak ñun ci mbir ma na mu dooree.
Kuréel bi nga xamante ne dafa foo bokk ci direction générale de la police nationale bi nga xamante ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci liñ naan jëfandikoo ak jaay li nga xamante ne mooy sinébar. Ci biir liggéey boobu ci la ñu jot fan yi ñu mujj ay dénonciation, ñu naan ko boole, maanaam ay nit yu woote ci numéro vert bi wala dox si ba fii di ñu xamal ni fii nga xamante ne mooy banlieue bi, surtout diggante Thiaroye, cité Aliou Sow ak fii nga xamante ne mooy Kunun, am na ñu fa nekk yor fa liñ naan ay réseau di fa jaay li nga xamante ne mooy yàmba. Te bi ñu jotee information boobu, yónni nañ fa également ay ndaw pour ñu def liñ naan surveillance pour xool li ñu wax ndax méngoo na.
Bi ñu ko xoolee ba gis ni liñ ñu wax méngoo na ak li nga xamante ne jot nañ ko ci renseignement yi, ci la ñu organiser wu ci sunu biir, def fa ay dispositifs. Waaye le 31 mars bii ñu weesu 2026, ci la ñu jot xibaar bu bees bu ñuy xamal ni ci bis bi kat ñoom war nañu jot lii nga xamante ne mooy quantité bu am solo ci wàllum yàmba bu war a jóge fii nga xamante ne mooy Ziguinchor. Ci kaw loolu, bi ñu jotee renseignement bi, ci la ñu utiliser suñu ay pexe, waaye aussi ay techniques d'enquête liñ naan livraison surveillée. Ci la ñu contrôler le produit de Ziguinchor à Dakar. Fekkoon nañu am ay dispositifs au niveau de Thiaroye, au niveau de Kounoune, mais également cité Aliou Sow. Loolu moo ñu may bi produit bi jógee Ziguinchor ba ñu indi ko biir Dakar, ñu saisir ko, maanaam ñu jàpp ko. Bi ñu ko jàppee également, jàpp nañ ci ñetti nit yoo xamante ne ñoom ñëpp ay Sénégalais lañ. Waaye li ci xaw a yees mooy ndaw suñ ci jàpp, koo xamante ne moom dafa yoroon benn pàcc ci li nga xamante ne mooy réseau bi. Waaye pàcc bi mu ngi ko yor ginnaaw bi nga xamante ne boroom këram jàpp nañ ko, mu nekk kaso actuellement. Bi jëkkër ji nekkee kaso, moom moo ko nekkaloon ci biti di ko yeggalil li nga xamante ne mooy jaay bi mu doon jaay yàmba, te taxoon ñu yóbbu ko kaso, mu nekk fa actuellement di purger une peine. Donc ginnaaw loolu également, yàmba ji toll na ci 254 kilogrammes. Waaye boo tegee yàmba bi, am na liñ naan xaalis bu am solo bu ñu ci jàpp, bu toll ci presque 4 millions 500. Waaye aussi jàpp nañ ci ay objets de valeur, ñu naan ko ay takkaay lu jëm ci or. Waaye également jàpp nañ ci, jot nañ ci saisir li nga xamante ne mooy ay titres de propriété, li nga xamante ne moo jëm ci ay këyitu kër, waaye ay këyit yoo xamante ne ay moomeel la yu nekk ci turu ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp. Xam nga, suñu ay enquête également du yam rek ci mbirum trafiqué liñ naan sinébar, waaye également am na pàcc bu am solo buñ naan blanchiment de capitaux, parce que tey dañ naan jaaykat bi, pour nga yàq liggéeyam, il faut nga agir ci patrimoine am. Mooy maanaam da ngay fexe li mu yor mu koy may muy exercer activité am, nga fexe ba nësaxal ko. Boo ko defee tey, di nga rendre en réalité le trafic plus compliqué. Ci kaw loolu, à chaque fois bu ñu amee dossier yu mel nii, dañuy intéressé wu au blanchiment de capitaux. Donc pour le moment, valeur marchande de drogue bi toll na ci presque 30 millions ak lu teg. Waaye également li ñu ci jot a saisir en termes de somme d'argent et de titres de propriété également am na solo. Et également ñu ngi wéyal enquête yi pour identifier lépp loo xamante ne moomeel la mu nekk ci seen tur, pour mun ko récupérer, jox ko kii nga xamante ne mooy justice. Message bi may lancé, maa ngi koy lancé population sénégalaise bi d'abord en général, waaye maa ngi koy lancé particulièrement la jeunesse.
Ki ngeen doon teewlu rek di njiital brigade régionale des stupéfiants, mu doon àddu ci li nga xam ne rek moom lañ fa jot a jàpp, muy toll ci 250 kilogrammes li nga xam ne moom mooy yamba. Ba tey ci liggéey bu ama am solo bi sunu way takk der yi di def lañuy daal di desandi ba léegi, ndax nag daal di nanu tasab benn réseau boo xam ne nag dafa doon yëngu ci utilisation yenn produit yoo xam ne dañ koy defaree li nga xam ne moom mooy or. Mbir ma nag mu ngi am niki 31 ci weeru mars atum 2026 wi nu nekk, ba 6 heures du matin jotee. Ñoom nag ci comme niñ koy defee saa su ne, mooy patrouille yi ñuy def ay ronde rek, ci lañu daal di tegee loxo ay ñenni doomi aadama ñoo xam ne nag ñu ngi leen a jàppee foofale ca Dia Bugu. Dia Bugu nag nekk foofale ca Kidira. Ba ñu jàppee leen rek, ñu fekk leen ñuy jéem a acheminer, maanaam ci seen ak wet rek mu yoroon, mu amoon lu takku lool. Bañ ko nemmee ko, muy ay produits yoo xam ne dafa dangereux, maanaam mën naa am ay njeexital, waaye nag li ñu koy utiliser mooy ñu defar li nga xam ne moom mooy or. Bañ ko nemmee ko, ñu toll ci fekk ci lu toll ci 400 kilogrammes li nga xam ne moom mooy cyanure, 250 kilogrammes li nga xam ne moom mooy zinc, ak ñeenti moto yoo xam ne rek moom lañ doon utiliser ngir mën a tasaare li nga xam ne moom mooy seeni produit. Produit yi nga xam ne nag jàpp nañ ko, sunu way takk der yi jamono ji ñuy waxe ngeen daal di nañ koy sële. Waaye nag itam ba ñu defee seen ab enquête rek, fi mu toll nii ñetti doomi aadama daal ñoom la sunu way takk der yi daal di teg loxo. Ba tey sunu way takk der yi ci liggéey bu ama am solo bi nga xam ne moom la ñuy daal di def, Bii nag yoon ñu ngi ko jëmale ci gone yi wala sax ay mag ñoo xam ne dañuy bëgg a tukki jëm foofale ca bitim réew di jël gaal yi, maanaam looco yi. Ñoom nag ñu daal di leen teg loxo. Bañ leen tegee loxo, ñi leen teg loxo sax nag lay ñuy dikk ba pare, muy waa poste police bu baax ñi. Poste police bu baax ñi nag ñoom ñoo leen teg loxo ni ki 29 ci weeru mars atum 2026, muy ab renseignement criminel boo xam ne nag jot nañ ko. Renseignement boobu liñ leen xamal mooy am na benn gaal wala am na ay gaal yoo xam ne ñu ngi bëgg a dem foofale ca l'Espagne. Sunu way takk der yi ca noonu lañu ñëwee. Waaye nag ñoom ngir mën a contourner ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu way takk der yi, dañuy utiliser yeneeni gaal, muy ay gaal yu ndaw. Gaal yu ndaw yooyu ñoom ñoo leen di yóbbu ba fa nga xam ne moom mooy gaal gu magga nga xam ne mu ngi woon ci biir géej gi, ngir ñu mën a àggale seeni client. Bañ leen tegee loxo, ñu nemmeeku ci 20 doomi Sénégal, nga xam ne am na kenn koo xam ne ay atam amagut, motagut 18, maanaam ab mineur la, 10 Gambien, benn ab Guinéen. Waaye sunu bañ leen dégloo itam, sunu way takk der yi ci seen xarañteef, bañ leen dégloo, ñu ngi ñuy xamal ne ñoom koppar gi ñu doon versé ngir ñu mën leen a yóbbu mu ngi toll ci 200 000 jàpp 500 000, maanaam 40 jàpp 100 000 ci sunuy koppar. Ñenn ñi li ñu war a fay, maanaam bor bi, bu ñu àggee ba am liggéey ci la ñuy fay xaalis bi nga xam ne moom la ñu desee, maanaam bu ñu àggee Espagne. Loolu lañ leen gëmlee. Waaye transaction bi ñi leen ko doon gérer mooy seeni famille, maanaam ñoom du ñoom dong, waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon seeni famille. Waaye ki nga xam ne moom moo waral li ni mel, maanaam li naan lu njig njaaga moom mooy njaag, jamono ji sunu way takk der yi ñu ngi koy wër bu baax a baax. Kenn xamut fan la nekk jamono ji ñuy waxee ak yéen. Bu nu jógee ci loolu, dañuy wax ci wàllum politique. Ci la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk parti ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, Cheikh Oumar Anne ak ay ñoñam daal di nañu janoo ak taskatu xibaar yi. Moom Cheikh Oumar Anne mu ñëwoon fii ci diwaanu Thiès ci ab rencontre politique bi nga xam ne muy am ndaje boo xam ne ñoom amaloon nañ ko foofale ca Daara Pël. Mu àddu ci poñ yu bëri, waaye ci poñ bi mu njëkk a àddu moom Cheikh Oumar Anne mooy organisation yi nga xam ne moom la ñu war a organiser élection locale yi ci atum 2027. Cheikh Oumar Anne nee na élection yi kenn du ko dàq, kenn du ko puus, dañ koy amal comme naka waa Pastef defee woon ca atum 2024. Ñu teewlu ay kàddoom te ñëwaat.
Taxaw wax ak sénégalais yi, wax ak ñëpp, woote Sénégal yëpp, opposition, société civile, ñëpp nañu taxaw ñu dem élection locale 2027. Janvier, février 2027 dañuy dem élection locale. 2024 ci pouvoir laa bokkoon, mais ba ñu ne dañuy renvoyer élection, Sénégal yëpp dañoo bañ ne kenn du renvoyer élection yi, dañuy respecter le calendrier électoral. Ñoom loolu moo leen indi pouvoir. Nañu jàpp ne dañuy dem élection 2027. Mu neex leen, mu naqari leen, dinañ dem élection. Sénégal dootul dellu ginnaaw ci respect calendrier électoral am. Ñun nag bu boobaa ñu préparé ko wër Sénégal. Sénégal nag ñëpp ko moom. Kenn duñu tere wër Sénégal, kenn duñu wax ne Sénégal neexul. Kenn duñu wax ne ñiy jiite réew mi mënuñu. Kenn duñu tere wax ne li ñuy taxawee réew mi bëgguñu réew mi. Kenn duñu tere wax ne nañu nangu réew mi ci seen loxo, jox ko ñu ko mën, ñu def ko. Li fi am tey fii ci Thiès ci 4 avril, ñu nekk 5 avril, dafa ruslu. Man damay wër Thiès, damay rus.
Cheikh Oumar
Parce que damay ne ñu ne may ne am na travaux, alors que travaux yi
jëm ci 4 avril, maanaam organisation bi nga xam ne nag amaloon nañ ko. Moom nag jàpp na ne liggéey bi yëpp ab maître d'art, maanaam daal mbir mi daal c'est de la poudre aux yeux. Ñu daal di teewlu Cheikh Oumar Anne ba tey.
Maître artisan bu artisan la, pas du maître artisan. Alors que ñun sunu nguur xam nañ yan lañ doon defar ci réew mi. Bu ñu ñëwee dañu ko jëm kanam, mais duñu delloo ginnaaw, duñ ko nangu. Te ñii bu ñu leen toppee fii ak semaine, fii ak 15 jours, du ñu gis courant. Sondel la ñuy taal. Parce que xam nañ ne tey pour nga am courant da ngay am essence, pour nga da ngay am carburant, te loolu Sénégal xam nañ ne àdduna dafa jafe, te ñoom ci histoire rek lañ nekk. Te Sénégal bu ñu taxawul du ñu am gasoil, du ñu am pétrole, bu ñu ko amul du ñu am courant. Du ñu nangu nag di dellu ginnaaw di jënd ay sondel. Loolu nguur sunu nguur 2012 ba 2024 dindi na ko fi ba mu jeex takk. Du ñu nangu keneen di ko fi indi ak kum mënti doon nag. Ak lay boo mun a am, kenn mënu ko lay. Ku ko jéem a lay dinañ nangu, du ñu nangu. Dañ leen wax tamit du ñu nangu Sénégal ñuy toog du ñu am ceeb, du ñu am diwlin, du ñu am suukar.
Ñu wax ci wàllum politique ba léegi, ki nga xam ne moom mooy Baye Mayoro ba léegi moom itam mayut dara ki nga xam ne moom mooy ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko, ci génn bi nga xam ne moom ilimaanu jëwriñ yi génnoon na ko niki 3 fan ci weeru avril wi nu nekk ngir àddu ci li nga xam ne moom mooy tolluwaayu réew mi wala sax ëllëguk réew mi, di xam ne nag voyage yu yenn DG yi ak yenn ministres yi dañ koy gelé. Moom Baye Mayoro moom mu ngi koy delloowaat ca gannaaw di ko wax ne ko na jànge ay leçon am. Lu ni mel nag mu daal di fësal ab post, moom Baye Mayoro Diop nga xam ne nag bokk na ci coalition Diomaye président. La mu doon sàkku jamono jee mooy ñu dàq ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko, waaye bii yoon nag dafa xam ne nag moom Ousmane Sonko en tant que njiital gouvernement bi, maanaam ilimaanu jëwriñ ni, mënta tax benn yoon benn ministre ne du génn dëkk bi. Maanaam moom Ousmane Sonko amul benn yoon wala benn sañ-sañ tere ministre yi wala DG yi ñu daal di génn dëkk bi. Mu ne yemu ca, mu ne moom PM bi li nga xam ne moom la war a déterminer, maanaam la ko yoon may mooy agenda bi, maanaam mu war a coordonner li nga xam ne moom mooy action gouvernement bi, waaye kii mooy dem wala kii du dem. Mu ne nag mbir mi amu ci benn yoon ab dogal. Moom nag jàpp na ne mbir mi kàddu yoo nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko nekkut kàddu yoo xam ne mën nañ koo rafetlu dara. Mbokk yi, fii la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi, jaajëfal leen, jaajëfale képp koo xam ne rek yaa ngi ñu doon teewlu. Mor Diop moom moo fare woon ci xarale gi, jox leen dig daje ëllëg incha allah.